Internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen saa su ne ni ñu koy defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko tey rek la ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Thiès kaay. Thiès kaay nag, suñu ko waxee, bëri na ay ndaanaan, bëri na ay artistes ak ay kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi. Waaye tey ñu dalal ci koo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, du suñu mama Ndeye Ngom, nekkoon ci troupe Jànken Production, yàgg liggéeyal Sénégal, bokk ci série yu bëri yoo xamante ne xëy na mi ngi si doon fësal li nga xamante ne moo di liggéey bu am solo bi. Tey nag ñu dalal ko, fas yéene siq ak moom waxtaan. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, Ngom.
Macha Allah, maa ngi leen di fay. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Di sant sama ñaari waajur. Di sant sama borom kër. Di sant Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Di jërëjëf Maam Sarayma Fall. Di sant Sëriñ Fallou Fall sama sëriñ. Di leen fay bu baax a baax. Di kontaan, macha Allah, ci ñëw ngeen ñëw seet si ma.
Jërëjëf, muy kàddu yi am solo, di kontaan bu baax si ñëw bi nga xamante ne ñëw nañ ko seet si ko. Comme ni ma ko waxee rek ci sama ubbi sànq, nga doon koo xamante ni doomu Thiès nga, waaye ngay taxaw taxawaayu artiste, di liggéey liggéey bu am solo ci li nga xamante ni tey moo di milieu bi. Tey su ma doon ñëw rek ak sama yaay ci li nga xamante ni moo di début carrière bi, yoon bi nga xamante ni tey jaar nga fa tey ba sénégalais xam la ko ci théâtre, yan kàddu nga ciy yëkkati?
Macha Allah, loolu boo ma laajee dinaa ci sawar lool. Ndax lu ma yàggoon na xaar la, lu ma yàggoon na bëgg la. Xëy na tey la ko Yàlla dogal. Man nag Yàlla damaa defal fi ma diggante bi ma juddoog bi ma màggee. Yàlla boole ma ak ay doomu aadama. Ma nekk ak ñoom. Doon nag doomi géwël. Di yëngu nag ci aar lu dul théâtre, ndax avant may ñëw di théâtre am na lu ma njëkkee. Ndax damaa nekkoon sama nit ñu baax, daan fecc, macha Allah, daan am sama nit ñu baax ñu may yóbbu ci xew yi. May ànd ak ñoom di tëbaka daanu, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, ba Yàlla def nguri sama mag ji ma bokkal ndey ak baay jànqeen juddu. Macha Allah, Seex Sekk jiite ñu. Doon ku baax nag, doon sama mag ju baax. Ma bokk nguri ndey ak baay. Nguri jël ma yóbbu ma jànqeen. Booba ñu ngi tourné Firange. Ma nekk ci. Macha Allah nag ñu ànd. Ma nekk Jànqeen Production nag di ci liggéey. Te dara ñaawul. Ñu nekk nag famille. Bokk ndey bokk baay. Ànd liggéey di liggéey. Foofu daal la sama théâtre commencé, waaye maanaam dama ko mujjee waaye njëkk ma ko.
Da nga ko mujjee waaye njëkkee woo ko. Ah, comme ni nga ko expliqué, nga def carrière boo xamante ne xëy na ci fecc nga lañ nit ñi daan gën a xamee ak dem ci li nga xamante ne moo di programme yi, donte ne askan bi loolu seen baax la muy ngéwél, mais naka nga def ba dugg ci li nga xamante ni moo di théâtre?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, bi muy nguur yi sama mag Abdou Fall, bi ma jëlee yóbbu ma jànkeen. Dëkk jël sama soxna Mbaay kat, Cheikh Seck dafa jël, dafa am benn troupe bu ñuy wax Jànkeen Production. Macha Allah, ngay sama rakk, ñu bokk ndey ak baay, ma xam li nelaw ci yow, nañ dem nga ànd ak waa jànkeen liggéey. Macha Allah, ma déggal ko nag, muy sama mag ju ma yërëm, ju ma bëgg, nga xam ne lu ma woo rek war naa caa wuyu. Ma ànd ak moom nag ñëw jànkeen.
Boobu lan lañ gisoon ci yow loo xamante ni tey xam nañ ni kii war na mën a def théâtre tey?
Waaw, booba moom jànkeen mën naa am ne ñi ma ko séqal am na ñoo xam ne xamuñu ma woon. Ndax ginnaaw Yàlla jànkeen moo ñu boole. Waaye nguri mi sama mag xam na ni man yàgg na maa théâtre baasu mbedd. May ànd ak nag Seydou Thioune, Jaaga Jaag, Modou Fall Sène. Macha Allah, may ànd ak ñoom nag soosa jom sama jëkkër magay jaag, di ànd ak ñoom nag di théâtre, di baas ci mbedd yi. Fu nañu dem fa nag, fu nañu yóbbuñu fa, may fecc bale di ko seen di théâtre. Nguri xam ne sama mag gi lii jàng naa ko, ndax ci mbedd mi laa ko njëkke. Mu xam ne man am na lu ma xam, am na lu ma man, te pour ma génn ko àdduna si gis ko, il faut ma dem bokk jànkeen. Mu boole ma ci nag, ma sant ci Yàlla.
Moom mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ni moo di théâtre Sénégal, muy Nguri nga tudd ko léegi, suñu papa jooju ñu koy nuyu au passage. Tey ngeen bokk ndey ak baay di liggéey ci li nga xamante ni moo di milieu art daan bu weesoo askan bi nga xamante ne moom ngeen bokk art, da ngeen judd fekk famille bi di ko doxal, wala yéen ñaar kese yéen a ko dund ci famille bi?
Waaw, maanaam nag ñun ñaar rek ñoo ko dund daanaka ci famille bi laay wax. Suñu yaay nag, macha Allah, mag la. Waaye ñu ngi ko ñaan Yàlla na xippee àjjana.
Amiin.
Daan na ma nettali naa ma bi nga xamante ne nekk naa tuut tànk. Dañ ma daa jël, mooy mag ñi. Dañ daan dikk jékki-jékki dikk ci benn gox, jël fa xool fa ku mën a fecc. Ñu jël ko yóbbu ko.
Booba nag loolu may yàgg na, booba samay mag judduwun, kenn juddu, booba tu tànk la. Daana ma ko nett naa man day booba fecc rek laa daan def. Doom ju ma nuru di nga mën a fecc. Waaye nag après moom dafa bàyyi loolu lépp, yaakaar lu Sëriñ Tuubaa nag ak Seex Rafaal doonu Baay Faal. Suñu famille nag fi mel nii, ñi xale yi, samay doom yi mag ñi dañuy tëgg sabar, macha Allah. Sama biir famille samay doom yi mag dañuy tëgg sabar. Ñoom ci loolu la ñuy yëngu. Waaye su ma nee wàllu théâtre moom, maa nguri ñoo ci nekk di théâtre. Macha Allah, ñun ñaar moom ñooy yëngu ci aar bi, ci théâtre. Waaye bu dee wàllu ngéwél moom, samay doom yi mag seeni sabar nga ci biir kër ga.
Muy lu am solo loo xamante ne xëy na kàddu leeral la, waaye comme ba tey rek yaay, tey cinéma bu ñu gisee ni nga xamante ni tey mi ngi koy doxee tey, ngeen nekkoon ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a génnee théâtre wala ngeen bokk suñu njëkk a joué, naka nga gisee théâtre démb ak tey?
Waaw, loolu moom bu ma laajee naa sawar. Ndax théâtre démb ak tey am na différence. Ndax man ma toogee di seetaan, damay xool ba ci yàgg ma ne man de lii ñemewuma ko. Lii xale yi di def ñemewuma ko. Te duma ko def. Te ma ci tolloot di théâtre nag, ci digg théâtre duma ko def. Kon am na différence bu baax, yemuñu. Ndax bu njëkk ñun bu ñu daan théâtre, man ñemewuma théâtre di saaga. Ñemewuma théâtre di wax loo xam ne dañ naan e li nga wax. Man ci yoon rek laa koy teg. Booba li tax théâtre jóg muy yeete ak yedde rek ci laa doon yëngu. Ci laa gisoon nag sama naataango yi may ànd doon ci yëngu. Macha Allah. Kon léegi wute na, xale yi léegi lu leen neex wax ci théâtre bi, lu leen neex def ci. Waaye nag ah, aar daal aar la rek, ku nekk la nga sentir. Waaw.
Ñenn ñu bëri ñoo xamante ne ay acteurs lañ war ay actrices, bu ñu leen laajee lu mel nii tey, comme ni nga xamante ni tey wute na ci li nga wax ci théâtre tey, mais ba waxee dañ naan la jamono day dox te cinéma la ñuy def. Ndax tey cinéma war na mën a tax nit di génnee yenn kàddu yi wala muy sol yenn sol yi wala muy jëf yenn jëf yi ci li nga xamante ni da ngeen ne yeete moo leen ci jublu ak jàngale, ndax jigéen wala nit war naa jouer noonu ci ay rôlam?
Man loolu am na fu ma d'accord ak ñoom. Xëy na am na fu ma d'accord ak ñoom. Waaye gis nga yiw, doomu aadama da ko war a def. Ndax théâtre ñëpp a koy seetaan. Kilifa yi dañ koy seetaan, mag ñu baax ñi dañ koy seetaan. Te war nga ko seetaan rek, su la xoolee na ah, jële ci lu baree baree bare loo xam ne ëllëg dina ko jariñ. Ndax sëriñ si, man sama sëriñ sëñ Fallou Fall mu ma Mbàkke Fall mu Seex Ra Fall, man dafay toog di ma seetaan. Suñu xasee na waa kees génn jànqeen, day toog ci saalam di ma seetaan ak njabootam. Kon boruma faax leen loo xamante ne bu ko déggee moom dina ci sama taal bi lu mu wax. Looloo tax nag man wax dëgg Yàlla loolu ànd ma ci. Man daal bëgg naa, xëy na jamono laaj na ko ci ñoom. Waaye man bëgg naa ñoom sama rakk yi, maasala, ñuy sóoraale kilifa gu toog di ko seetaan. Loolu daal maa ngi leen koy ñaax, di leen ko ñaan. Macha Allah nag li ñuy def neex na. Ndax dama leen di xool kontaan, bég ci ñoom, di leen ñaanal nag ku ci nekk loo ci am Yàlla na sa wërsëg. Waaye daal di ko def muy yiw ba ku ko seetaan, macha Allah, kontaan, am na ci solo.
Théâtre léegi yaa ngi ciy gis jàngale ba tey, parce que tey bu ñu tollee jamono joo xamante ne yaay jigéen dañuy jouer di xamal ni tey seen moroomu jigéen jàng wala ay diplôme mënatu la may yenn li nga xamante ne moo ci liggéey, waaye sa yaram wala sa jonga moom moo la mën a may wala mu yóbbu la fenn fi. Ndax yéen a ngi gis jàngale ba tey ci théâtre?
Waaw, léeg-léeg nga gis ci jàngale nag, ñëpp bokku nu yem. Ndax bu nee ñëpp a yem rek am ko gédd cëram. Am na ci ñoo xam ne macha Allah jàngale moo leen tax a jóg. Soo leen suivre di nga ci jàng lu baree bare. Waaye am na ci doomu aadama yoo xam ne boo leen xoolee dootoo bëgg sax seetaan théâtre. Yàlla sedde na ko. Doo bëggatee xool sax lu jëm ci théâtre. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi jàngale. Am na ci ñoo xam ne Yàlla daal mooy doxale noonu, ku nekk ak la ngay sentir. Comme ni ma la ko waxee rek. Waaye daal théâtre moom jàngale moo ko tax a jóg ak yedde.
Mais léeg-léeg nit bëgg a siiw wala bëgg buzz ba mu jaral ko mu def yenn yi, ndax buzz jar na yenn yi wala siiw?
Buzz jëralu ma ko. Buzz jarul loolu. Waaye xale yi nag bëgg génn ci télé bi ak bëgg ñu gis seen ak bëgg siiw tax na lu ne lañu def. Waaye nag jaru ko. Man boog jaralu ma ko ba fii may waxee yow nii toll, jaralu ma ko. Yàlla xam ne ko, maa ngi toog rek di xaar Yàlla.
Yaa ngi toog di xaar Yàlla. Muy kàddu yu am solo ba tey mbokk yi, ci fàttali ñu ngi dalal suñu yaay Ndeye Ngom, di koo xamante ne nag kenn dootu ko laaj ci li nga xamante ne moo di théâtre fële ca troupe Jànkeen. Waaye laataa ma ñëw ci li nga xamante ne aussi moo di absence bi ak sénégalais gëj a gis bi nga xamante ne gëj nañ la ko gis tey, bu ñu waxee yéen ñi nga xamante ne yéen i artiste démb yi, bëri na ñoo xamante ni tey ku ci ne rek ci début carrière am sëyam ka ko dencoon ba tey moo ko téye. Mais léegi ñu gis benn tendance boo xamante ne artistes yi ku sëy tey xëy tas suba ba ñu joxeñ leen baaraamu tuuma ne artistes yi du ñu ay sëykat.
Lan mooy coow wala lan mooy problème artistes yi léegi, yaay booy?
Waaw, loolu nga wax, macha Allah, am nga solo. Nit ñi dañ koy wax. Dañ naa artistes yi bëgguñoo sëy wala ku ci sëy tas wala yooyu nga wax daal. Da cee bari. Waaye nag man Yàlla dimbali na ma ba jànqeen gi ma bokkoon, ànd ak ñoom, nga xam ne famille lanu, góor ak jigéen, ñun ñoo bokkoon ndey bokk baay. Te ba léegi man moom, macha Allah, maa ngi sëy. Ndax man ma yeboo ne la bi may sëy booba dugguma ci théâtre. Man sama jëkkër artiste day théâtre comme man. Bokk kippaar gi. Daan tëgg sabarit. Macha Allah, ma sëy mu jël ma 85. Daa dugg néegu sëy 85. Ana sama përëm kër soo sa joom. Macha Allah nag mu yërëm ma lool nag. Yiir ma lool. Man fu ma jëm mu bàyyi ma. Man moom théâtre day gën a dëgëral sama sëy. Waaye yàqul sama sëy. Ndax sama jëkkër teraw moom ma gisee sax ku ñëw loolu moo yàq sëyam daf may def problème. Man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sama jëkkër damay gën a encouragé, di ma gën a jàppale. Waaye terewu ma te maa ngi sëy ba léegi sama njaboot. Te di sëy, di ñaan Yàlla sëy ba abadan.
Kon baaraamu tuuma bi ñuy joxeñ artistes yi ne nangu ñu sëy tey, bu doon message boo xamante ni tey yaa ngi koy jox xale yi ci art bi nekk ci néegu sëy, yan conseil nga leen di jox ngir ñu gën a mën a téye seen sëy? Parce que artiste dafa weex donc comme ni ngeen koy waxee.
Macha Allah, li ma leen di digal mooy nan jàpp seen borom kër. Nan sëy te Yàlla te xam ne sëy mooy njëkk mooy mujj. Ndax aar bii après day paase. Ndax am na ñu leen fi jiitu woon, dàq leen a théâtre, macha Allah, gën na leen a mën a wax lu baax te tey kenn tuddatu leen. Kon ñoom sama rakk yii ak sama doom yi di dugg ci néegu sëy, dugg ci aar bi, nan jàpp seen sëy boole ko aar bi, di wax daal seen borom kër, di ko neexal, mu jàppale leen, ñu xam dañuy liggéey nag. Ku ci liggéey tax a jóg, loo dimbalee say waajur ak loo dimbalee sa borom kër ak loo yore sa njaboot. Nga góorgóorlu sëy, jàpp sa njaboot, jàpp sa borom kër, jàpp nag sa liggéey. Ndax li liggéey rek la. Théâtre liggéey la, ñàkk jariñu, ku ci dugg rek da nga cee bëgg a tedd. Kon nan jàpp seen sëy boole ko seen liggéey. Day tax Yàlla gën leen a mën a dimbali. Man loolu laay diggal sama doom yi ak sama rakk yi.
Macha Allah, muy kàddu yi am solo. Waaye beneen question ñu Sénégalais.
Macha Allah, li tax ñu gën maa gëj maa dégg.
Waaw.
Man Ndeye Ngom, ku ma xool xam ne théâtre rek laa bëgg. Waaye nag soo toogee am naa Yàlla bind na ma noo xam ne du ma ne kenn kaay liggéey ak man, du ma dem ci kër kenn, du ma taxawaal ci buntu kër kenn. Maa ngi toog sama kër gi. Ndax la bëy daan duye dunde ba saxub sikkim xëy na mën na caa kon ne ba dee. Lu ma am nag aara ma ko gënal, lu ma am théâtre ma ko gënal. Su ma sañoon du ma yenn, du ma fanaan, damay dem liggéey. Waaye nag xëy na ci maanaam dogal bi Yàlla, ndax lu ñu ko laajee loolu laa leen wax. Dama leen xëy na toog gi ma toog lu jot yomb. Samay nit la dëkkal nag, samay càmmañ fi nekk di théâtre, samay am di jaam, samay xarit, waaye ku nu wowul doo dem.
Mais loolu aussi dafa nekk problème boo xamante ne ci artiste Thiès yi ku si bëri, ñu si bëri loolu la ñuy wax quoi, du ñu dul woo, dañu dul boole ci li nga xamante ne moo di si yenn série yi. Te bu ñu xoolee Thiès doon dëkku théâtre, ndax yenn artistes yu mag yi war nañoo chemin noonu ci théâtre?
Ah, war na. Ñoom war na, ñun ñii. Xëy na nag dañoo màgget. Xëy na léegi maanaam ñi fi nekk doon suñuy càmmañ, doon suñuy xarit, doon suñuy doom, xëy na xale yu ndaw yi ñoo leen gënal. Xëy na ñun mag ñi nga xam dañoo jàng théâtre, jàng ko ci mbedd yi, jàng ko ci baas yi, loo ñu laaj ñu wax ko te duñ ci dellu, xëy na ñun gënalul leen. Xëy na ñu seet xale yu jongama yi, xale yu xeesal yi, xale yu macha Allah jong jekk yi daal, jël leen. Xëy na ñun màgget yi xëy na ñoom soxlawuñ ñu. Waaye man daal maa ngi toog sama rukk di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Ku ma woon nag ma liggéey ak yow, te loo ma sant ma def ko, waaye duma dem ci kër kenn taxawaalu ne la damaa bëgg nga jël ma, loolu moom duma ko def. Xëy nag looloo tax nag boolewuma ci, man maa ngi toog sama kër jàpp sama njàpp. Ku ma woo nag su ma sañoon, su ma xëyee rek liggéey, di xaar ku ma woo nag, waaye ku ma woo te maa ngi sant Yàlla.
Mu mel ni Mbetteel bokkoon nga ci, yaakaar naa, wala joué woo ci Mbetteel, parce que ñu bëri ñu ngi doon am doute boobu noonu, jàpp ne yaa ngi woon ci Mbetteel. Mais aussi laataa may ñëw foofu sax, Serigne Ngagne ak li nga xamante ni moo di Soleil Levant tey, seen complicité yéen ñi nga xamante ne tey yéenay magu aar yi biir Thiès, seen complicité ak ñoom.
Serigne Ngagne nag sama càmmañ la. Yàlla boole ñu nag ñuy liggéey. Muy sama càmmañ nag. Yàlla seet na man du ma fëkk jëf. Serigne Ngagne sama xarit la, sama càmmañ la. Ndax mook sama nguri ñoo doon ànd. Ma jàppe ko càmmañ. Xëy na aar ba boole noonu, waaye fi ne càmmañ laa ko jàppe. Waaye li ma la wax daal mooy maanaam maa ngi toog daal, demuma ci kër kenn. Ku ma woo nag ma liggéey, ku ma woowut ma toog sama kër sant Yàlla rek. Jàpp ca la ma jàppoon nag ba ma leen gisul. Maa ngi toog daal.
Amu leen benn problème daal yéen maison de production yi seen biir?
Amuñu benn problème. Ndax bu dee Soleil Levant, samay càmmañ fa ne. Ndax ñoom ñëpp ñoo sama mag la woon. Boo gisee ma naa la samay càmmañ yoon ñoo nguri sama mag ñoo doon ànd. Ku ma ci gis respect laa lay jox, jël cëru càmmañ jox la ko. Waaye jotewuñ darul jàmm ak salaam te fu ñu daje kaf ree, ñooy samay mag, ñooy samay lépp. Waaye ba tey maa ngi toog rek, gisaguma ku ma woo, waaye liggéeyu ma, maa ngi toog jàpp ci Yàlla ak la ma defoon ba ma théâtre di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax.
Ah, comme loolu muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na suñu maman Ndeye Ngom yëkkati na ko, mais sénégalais aussi ba tey namm nañ la di la xaar, ndax maman am na projet yoo xamante ne yaa ngi ci ngir ñëw ci ak sénégalais, donte na yeneen maison de production yi woowuñu la, mais ndax yaa ngi am projet yoo xamante ne yaa ngi ko dencal sénégalais ngir boo ñëwee rek nga delluwaat sa place?
Loolu moom maa ngi ci. Ndax maa ngi toog sama kër, waaye macha Allah, maa ngi ak loo xam ni tey su ma benn artiste woo woon na ma Ndeye Ngom lii laa bëgg nga defal ma ko, ci kàttanu Yàlla incha Allah rabbi dinaa ko def, ndax maa ngi ko denc nag, bind ko nag teg di xaar nag ku ma woo, waaye ku ma woote ma sant Yàlla toog rek. Waaye nag ba tey rek maa ngi ci aar yi, bëgg ko loolu nag. Toog ki nag fu ma toll di ci xalaat, di xaar ku ma woo, maa Yàlla dimbali ma ma mën a am samay fi bopp. Waaw, nguri sama magit ma di ko ñaanal am, ndax bu amee maam. Ndax koor gi ñu ngi doon def ay sëri làqar ci wal fajri, waaye nag bàyyiwuma wéet, daf maa daal di jël ànd ak man liggéey. Ma di ko ñaanal ay projet yu baree baree bari, ndax su ko amee rek duma toog, dinaa liggéey.
Tey moom suñu la doon laaj ci moom tey, ban témoignage nga ñu mën a defaral rek ci moom? Parce que ku sénégalais xam la, waaye seede ci say mbokk tey, yow mi bokkal Papa Ngoury ndey ak baay, tey lan nga ñu mën a wax ci moom?
Li ma la wax lu ma ci Ngoury, soo ma ko laajee dama ci sawar. Ngoury maa topp ci moom. Moo ma mag, ma topp ci moom. Ñu bokk ndey ak baay. Mu bëgg ma, yërëm ma, jàppale ma. Boo gisee bu ma joué moo ma gënal, waaye su ma liggéeyul maa ngi toog di sant Yàlla, lépp lu ci bari ci moom la. Ndax moom Ngoury sama mag la, waaye sama xarit la. Xam nga dañ naa nit akum te foom du nu juboo, waaye loolu dama ko contre sama diggante Ngoury. Ngoury sama xarit la, sama mag la, bëgg na ma, yërëm na ma, lu mu am rek bokk na ko man, lekkul dara bàyyi ma. Lekkul dara bàyyi ma, buggul ma xalaat, buggul ma misère. Yàlla seede na ko ci sama njaboot, ci sama bopp, sama jëmm. Kon Ngoury moom kooku dama koy ñaanal wér ak gudd fan, ndax lekkul dara bàyyi, bu amee rek ma am. Macha Allah.
Macha Allah, mi kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na kàddu seede la ci rakk jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di magam. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax au passage suñu papa Ngoury. Yaay, tey ñu am mbégte rek dalal la fii ci Sénégal Buzz 221, ñu wax waxtaan fi waxtaan boo xamante ne jàpp nañ ni képp ku ñuy bàyyi xel rek di nga ci jàngu jëriñu ci. Waaye laataa may tàggatoo, ma tëjee ak yow rek loo xamante ne xëy na magu artistes yu bëri dañu koy faral di ko ñaxtu ci li nga xamante ne mooy ñàkk a jàppale théâtre bi nga xamante ne ñoo njëkk a théâtre. Tey ku ci mel ni suñu papa Dembi Fall, suñu yaay Thiaba Thiès, ñoo ñëpp ñu leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaareen àjjana. Mais li nga xamante ne moom lañ daan jooy mooy jàppalew ñu magu aar yi. Den kàddu ngay wax ci loolu?
Loolu moom dama koy dëggal. Macha Allah, amuñu kenn ku ñu jàppale. Ñu théâtre ba toog ni doon ni mag jiitu ci. Déedéet, kenn jàppale wuñu. Suñ la gisee gis nañ la, buñ la gisul fàtte nañ la. Loolu moo am. May ñaanal nag soxna Caba moom nga wax. Ak démb bi Yàlla na xeppe àjjana.
Amiin.
Nga wax nag Caba ko doonoon sama xarit, ku ma bëggoon nag. Sama waay la. Yàlla xam na ko bi ma dégganteeg moom ak bi mu gaañoo matu une semaine. Yàlla na xeppee àjjana. Doonoon ku baax nag. Ku bëggoon aar. Waaye loolu wax nga, loolu nga wax am na. Wax dëgg Yàlla. Boo xasee moom, boo nekkee seen biir sax nag di liggéey. Moom daal la na mën a wax, ndax man dama ne dëpp la micro ngay wax, warut tax nga wax loo xamul, warut tax nga wax loo xam ne bu ëllëgee ngay réccu. Maa ku ko digg na la Ndeye Ngom wax. Man damaa bëgg toujours rek su ku digg sama wax rek xam ne man lii may wax moo nekk ci man, ndax artiste ba dañ ma ko banque. Ndax nee naa la man jànqeen laa bokk, waaye uma fa noonu. Nga jigéen ñi ma waxuma la góor ñi, suñuy càmmañ. Ay sëriñ Ngañ mi nga wax le Seex Sekk suñu mag. Maa ngi koy nuyu Passas Njambe Seen, Souleymane Dramé, Ousmane Kane, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen ziar bu baax, di fedde sama couleur rek ñoom. Jigéen ñi Daba Soumaré laa koy commencé ba ci Ndey Siin, Fat Dam Bela yaa Faatu, ba ci Ndey Mbay, Omar Seck, maa ngi ziar ñëpp. Jàmm laa seq ak ñoom. Ñu bëgg ma nag bu du aar bi. Yàlla sedd na ko, jàppale ma bu du aar bi. Teg ma place, xam maay kan. Jiital ma nag. Fi ne nii maanaam théâtre, waaye dama diggante ak ñoom, diggante ku ci tëgg bis soo ma gisul rek dafa nga gisoo dara. Ndey Siin ma di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla wéral ak jàmm ci barka yonantu bi.
Amiin.
Mu jéem a tranga bu nag. Fat Dam Bela, Sama rakk yooyu yaa faatu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañu am lu koy seen jot. Ñoom moom bàyyiwuñ ma benn yoon ma wéet. Waaye dama ne théâtre bii dimbali woon magi démb yi. Déedéet.
Tey wax nga ko léegi, bi nga mujjee déggante ak moom yàggul laata muy génn àdduna. Tey lan nga dund ak moom, wala suñu la doon laaj tey suñu maman Thiaba Thiès, lan kàddu nga ñu mën a wax ci moom?
Yàlla xam na ni musuma dem këram. Mus sañu sama kër. Ay sama dajee dañu mel ne ñu bokk ndey ak baay. Dafa bëggoon nguri nag. Dafa bëggoon nguri lool lool. Waaye daal gis naa ko mu doon ku baax, ku oyof, ndax fu ma mas a gisee ak moom rek wàcc na boppam. Maase ak man. Oyof lool nag, bëgg ñëpp nag. Ku mu gis ngay sa mbokku artiste rek, sëdd na la cër, faale na la, fonk na la. Mu ko ñaan Yàlla na xippee àjjana, li mu fi bàyyi Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Ci barke Yonent bi.
Macha Allah, muy lu.